لله الرؤوف الرحيم، ذي الطول الواسع والفضل المدرار، العزيز العليم. نشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار، ونشهد أن سيدنا محمدا رسوله ومصطفاه، عليه وعلى آله وصحابته البررة الأخيار، صلاة وسلاما متصلي الدوام ما تعاقبت الليل والنهار. أما بعد، فيا أيها الناس، هذا شعبان قد استقل راحلا فكأنه ما كان، وهذا رمضان قد أظل قابلا وكأنه أيضا قد انصرم وبان. فبادروا رحمكم الله بالأعمال الصالحات ما دمتم في قيد الحياة، وأجهدوا أنفسكم في تصحيح أعمالها، واغتنموا فضائل الشهور عند إقبالها، فقد كاد يقدم عليكم قادم كبير الشأن والقدر، وسيزوركم قريبا زائر الخير والإحسان، وهو شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، وشهر الكرامة والرضوان، وسيد الأوقات والأزمان، وخير شهر استحل على أهل الإيمان. شهر تناديكم فيه الرحمات من قديم الإحسان، وتصفد فيه الشياطين ومردة الجان، وتفتح فيه أبواب الجنان، وتغلق فيه أبواب النيران. شهر نال على الشهور المرتبة العليا، ونزل فيه القرآن إلى سماء الدنيا، فحافظوا على أوقاتها وتعرضوا فيه لرحمات ربكم ونفحاته. وفي الحديث: من صام رمضان وعرف قد حدوده وتحفظ على ما ينبغي أن يتحفظ منه كفر ما قبله. Mbokki jullit yi, ginnaaw boo nu sante Yàlla subhanahu wa taala ci ngëneel mi màgg yi mu nu defal ak xéewal yu amul àpp yi ak yërmandeem ji yaatu ji, di julli ci sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne arsalahu rahmatan lana, da ko yónni ngir mu nekk sunu yërmande, te mu matale ko lool, bari yërmande lool, rafetub xol lool, bari njekk lool. Ginnaaw boobu nu julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Seexuna Seex Ahmadul Xadim ridwanullahi alayhi. Mbokk yi, nu dellu si nag di fàttalente warugar yi nga xam ne moo nu fi andi, bàyyi nu fi, mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag ñaari wet la, ne ma leen ko baaxoo waxe, mooy jëfandikoo ndigal yi ak bàyyi tere yi. Jëfandikoo ndigal yi ak bàyyi tere yi. Benn boo ne jëmm juy doxe ñaari tànk la, benn boo ci bàyyi, benn tànk lay dese, te benn tànk jëmm ju ko am doo dox, wala boog leneen ngay doxe. Sariya nanguwul jëf ndigal yi bàyyi tere yi, nanguwul jëf ndigal yi bàyyi ndigal yi jëf tere yi, nanguwul safaane. Li mu nangu daal mooy jëf ndigal yi bàyyi tere yi. Ndigal yi ba mën da jëf yëpp, nga jëf ci la nga mën te sellal ko te Yàlla rekk tax. Ba tere yi moom nga bàyyi lépp te loo ci laal nga tuub ko. Kon mbokk yi, nu góorgóorlu ci xam ne loolu moo ne fi ba, moo ne fi andi fi te moo ne fi bàyyi. Ci la sunu mbirit di jage àdduna ak àllaaxira. Lépp luñ bëgg ci àdduna ak àllaaxira ci jaamu Yàlla lañ koy amee, duñ ko amee ci suñuy pexe, duñ ko amee ci leneen. Kon nu moytandiku tere yi, moytandiku malaa'in yi nga xam ne mooy tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb aw nit. Hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na ci aw nit mbooloo moo xam ne jege na 20 nit. Ñeent danaa leen ko ci jukkil tey, yoo xam ne nañ xam ni ci làmmiñu ko Yàlla bi yónni la bàyyi koo jëm ci nun. Te rëbbum Yàlla, bokk yi, woyefut, wax ak Yàlla yónni ci nun woyefut. Kon nañu bàyyi xel yooyu la ba nga xam ne kenn ku nekk loo ci laal nga fexe ba bàyyi ko ba nga xam ne doo ci jëm. Ba ca njëkk, mal'uunum mal'uun la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay jëfandikoo. Yàlla rëbb na rëbbati jëmm ji nga xam ne daa yen boppam nit ñi. Mooy koo xam ni jàpp nañ ne dara waru ko ci nit ñi, te léppam nit ñi la war. Jooju jëmm Yàlla da koo rëbb. Yàlla dafa bëgg jullit boo xam ni day mënal boppam di dimbale nit ñi. Soo mënta dimbale kenn nit, nga fexe ba bañ a yen sa bopp kenn. Soo ko defee def nga li Yàlla bëgg. Waaye dimbale woo kenn ba noppi fab sa bopp yan ko ci nit ñi, defe ne nit ñi ñoo la war a defal lépp te dara waru la. Kooku mooy ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki njëkk ci ñi Yàlla rëbb. Kon jullit bu ne na moytandiku lool. Loolu nag, bokk yi, formation rek lay doon, cag ngone lay doon. Gone gi boo ko tàmmalee gàddu ko, Gàddu ko, gàddu ko, di ko defal lépp, mënul dara, nga di ko defal lépp ba mu xëy ni léng, nga takkal ko soxna, boole ko soxna am yor. Bis bu la ñàkkee, bis bu la gisut, dana yalwaani, dana ñaanaani, dana wayaani. Kon gone danga ko, nit da nga koy tàmmal liggéey ca ngoneem, tàmmal ko liggéey ba noppi dëpp dëkkal ko ci ay noppam, di ko wax li liggéey di jëriñ, di ko wax li ñàkk a liggéey di lor ci nit ki, ba noppi tàmmal ko liggéey, teel koo yenniku, teel koo bàyyee boppam. Bu ko defee xamal ko ni nga xam ne fi lay jaar ba mën a yor boppam. Waaye boo ko deful kat, yow yaa sànq sa njaboot, ndax loolu rek la koy jural. Ba ko ñaareel mooy koo xam ni man dayyaa man yaul, Yàlla rëbb na koo xam ne kii dafa sànkum njabootam. Ku sànkum njabootam mooy ki nga xam ni dafa jur doom te yëru ko, jàngalu ko, bàyyi ko muy bëndëng bëndëngi di taxawaalu, xamul dara, ba xëy ni léegi di magum jëmm, xamul li ko war, xamul li def yéen, xamul li wax yi, mënta liggéey, mënul dara. Kooku yow waajur yaa ko sànq. Yàlla nee na Yàlla rëbb na la, te rëbbum sunu borom woyeful. Kon ma ni bokk yi, nan toppatoo njaboot gi, toppatoo leen, jàngal leen, yar leen, jàngal leen, yar leen. Ba parents yu bari démissionné nañ seen doom yi, bàyyi seen doom yi rek ñuy taxawaalu. Ma ni bokk yi, nanu xam ne loolu sunu responsabilité, da nga koy layal layoo ëllëg ci kanamu sa borom. Kon nan yar njaboot gi. Yu bari yi xew ci réew mi yi ngeen di gis yépp, gone yu yarul rek la, gone yu jëbarul rek la. Waaye gone yu jàngal seen diine, yar leen, tarbiya leen, doo leen seen mukk ci yi xew ci réew mi nii. Ñetteel ba mooy mal'uun mal'uun, Yàlla rëbb na rëbbati borom xam-xam buy dem ci buur te du ko wax dëgg. Borom xam-xam buy fréquenté buur te du ko wax dëgg, nee na kooku da koy dimbale ci jëngam nga. Buur bu jëng la wax, sultaanin jaa'ir. Borom xam-xam buy dem ci buur bu jubut te du ko wax dëgg, kooku da koy dimbale ci juba jëm ga, kooku nee na Yàlla rëbb na. Borom xam-xam wurta dem ci buur, wala boo cee dem na la fa wax ko dëgg yóbbu, wala bu la wooyee ba mënoo fa ñàkk a dem, boo demee na nga ko wax dëgg, boo ko ñëmuwut a wax dëgg nga bañ faa dem. Waaye dem ci kanamu buur te waxoo ko dëgg, sama borom nee na képp ku ko def, sama borom Yàlla rëbb na la. Kon borom xam-xam du dem ci buur bu jubut te waxu ko dëgg. Bu fekkee mën nga ko wax dëgg nag, ñeme nga ko, booy boo dem. So loolu moom wax nañ ni ci gën ci jihaad, jihaad ji gën ci jihaad bi mooy ba kalimatu haqqin inda sultaanin jaa'ir. Buur bu dëng nga wax ko kàddu dëgg, nee na mooy jihaad ju gën ci jihaad yi. Kon su fekkee mënoo loolu, wala ñemewoo ko, wala sañoo ko, wala xamoo ko, bul fa dem. Soo fa demee, rëbbum Yàlla nga fay jëlee. Ñeenteel ba mooy yaa waajoo xam ne mal'uun mal'uun, Yàlla rëbb na rëbbati jëmm joo xam ne Yàlla da koo jox alal te du ca saraxe, du ca joxe ngir Yàlla. Bokk yi, loolu dara jëru. Jëmm joo xam ne Yàlla da koo jox alal te du ca saraxe, du ca joxe ngir Yàlla, ak donte mi ngi joxe asaka, asaka moom waru gor la, moomoo ko. Bu neexee Yàlla mu fay la ci, ba neexee du la ci fay. Moom julli ak woor ñoo yem. Waaye nag boo joxee asaka ba noppi, yeneen nag tabarruaat ya nga xam ne da nga koy def ci say bokk, di ko def ci néew ji doole yi, di ko def say dëkkandoo yi, di ko saraxe ngir Yàlla, loolu mooy li nga xam ne moom la Yàlla yi gërëmi nit ki. Loolu mooy li nga xam ne mooy mat ki, mooy nat may nat ki li mu bëgg. Ki dul def loolu nag, sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci ñu Yàlla yi rëbb. Kon sunu alal nañ ci, waxuma joxe asaka, waxuma natt asaka yi mburum koor, yooyu waru gar la, waaye nag tabarruaat yi nga xam ne coobare la te Yàlla di la ca fay, nga di ci góorgóorlu. Ñeent ñooñu daal laa leen ci jukkil tey, ngeen xam ni sunu borom rëbb na leen. Kenn ku nekk nga fexe bàyyi xel loolu, boo amee alal nga di ca góorgóorlu, te nga góorgóorlu ci yar sa njaboot. La ca tege mooy réew mi, boo jamono ji bokk yi, réew mi fitna judd na fi, fitna judd na fi, ñëpp a ngi ciy teg seen bët. Fitna judd na fi. Fitna nag bu juddoo, dañoo wax ne ñett rek mën a am. Am na fu dëgg gëne, am na fu fen wane. Kon féete fa dëgg gëne, wala féete fa nar wane, wala neutre. Féete fa dëgg gëne, wala féete fa nar wane, wala neutre. Nee na soo féetee fa dëgg gëne te xam ko te mu wóor la nii mooy dëgg ga, nga féete fa, jihaad nga, Yàlla dana la fay. Soo féetee fa nar wane te nga xam ne da ngaa juum, Yàlla mën na leen ko jéggal, waaye bu la wóoree ni lii du dëgg nga féete fa, sot nga dëgg, Yàlla dana la mbugal. Su fekkee da ngaa neutre te nga xam ne da ngaa xamul fu dëgg gën a moo tax nga neutre, def nga la la war. Soo xamul fu dëgg gën a neutre, soo xamee fu dëgg gën a sañoo neutre, soo xamee fi dëgg gën a xam fi fen wane ba noppi neutre, nekk ci digg bi faru fenn, nee na booba bu boobaa sot nga dëgg, sot nga dëgg. Kon nag ab jullit du sot dëgg, ab jullit day faral dëgg. Nanu sunu dëgg nanu gënal sunu intérêt, dëgg nanu gënal sunu intérêt. Fitna ji nag feeñ na ci biir borom doole yuy jaay doole, feeñ na ci biir dëgg, feeñ na ci biir fitna ji. Doole nag kenn amu ko, Yàlla rek a ko yor. Ku yaakaar ne am nga doole ba di ko jaay, tëral say pexe, bu kattanu sunu borom ñëwee da nga xam ne la hawla wala quwwata illa billah.
Te mi ngi ci sunu kanam. Koo xam ne kii rëy ngay pexe, say pexe tëral nit ñi ba nga teg ko ci seen kaw, bu pexem Yàlla ñëwee da nga xam ne wa makaru wa makara Allahu wallahu xayrul makirin. Kon nag yal na Yàlla fay fitna ji, yal na Yàlla fay fitna ji, yal na Yàlla jàmmal réew mi, yal na Yàlla fay fitna ji ci barke ci kàttanu Borom bi. الحمد لله الذي قدر الأزمان وفصل الفصول وأغرق في بحار جوده وإحسانه الأفكار والعقول. نشهد أن لا إله إلا الله العلام الغيوب ومالك جماع القلوب، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله الكرام وصحابته الأئمة الأعلام. أما بعد، فيا عباد الله، شمروا فإن الأمر جد شديد، وتأهبوا فإن الرحيل قريب، وتزودوا فإن السفر بعيد، وخففوا أثقالكم فإن وراءكم عقبة لا يقطعها إلا المخفون، فإن وراءكم عقبة لا يقطعها إلا المخفون. سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. فسارعوا يا عباد الله، فهذا أوان المسارعة، وراجعوا التوبة من ذنوبكم فهذا زمان المراجعة، واعتبروا وفقكم الله فقد حق لكم الاعتبار، وانظروا بعين الفكرة والاستبصار، واعلموا أن شعبان شهر تشعب فيه الفضل والامتنان، شهر توبة من ذنوب وتنوير القلوب، شهر تزكية للأعمال بفضل الله المتعال، شهر أضافه إلى نفسه نبينا المصطفى وكفى بإضافته شرفا. قال عليه الصلاة والسلام: شعبان شهري، فمن صامه لمحبتي وجبت له شفاعتي، يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين.